Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di am mitit lool ci accident yi nga xamante ne nii daa bari, te xam ne lépp ànd ak ndogalul Yàlla. Waaye ñu fas yéene ci indi ay muslaay yoo xamante ne nii képp ku ko ci def, incha Allahu rabbi, oto boo yéeg mbaa avion boo yéeg wala sareet boo yéeg, di nga ci wàcc ak jàmm. Képp koo xamante ne nii yaa ngi koy def, bu soobee Yàlla sunu Borom dana la musal ci accident. Mooy heure boo yéegee oto mbaa avion wala lu mu mën a doon rek, war waay boo mën a yéeg, nga def ina anzalnaahu ñeenti yoon, ñetti yoon, ñetti ina anzalnaahu. Heure boo taree nga tifli ci sa kanam, incha Allahu rabbi, oto boobu di nga ko yéeg, di nga ko wàcc. Bi ci des tamit mooy fatiha, fatihatul kitab, mooy bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmaani rahim, maliki yawmi din, iyyaka nahbudu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqima, siratal lazina anhamta alayhim, xayril maxdubi alayhim wala daalin. Boo agsee ci wala daalin gi, amin gi ngay def 100 yoon, mooy amin, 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 ba mat 100 yoon. Boo ko defee it, oto boo yéeg wala avion boo yéeg, incha Allahu rabbi, da nga ko wàcc ak jàmm. Am na tamit salaatan tunajjinaa, képp ku ko man, muy allahumma salli ala sayyidina Muhammad salaatan tunajjinaa biha min jamihil ahwali wal afati wa taqdi lana biha jamihil xaajaati, ba salaatu ga jeex. Moom it képp ku ko mën nga tari ko juróom-ñaari yoon. Loo yéeg, incha Allahu rabbi, di nga ko wàcc ak jàmm. Ndax accident yi bari na, te ku musul ku mucc rek Yàlla la musal. Kon nañu wëlbati ko di ñaan Yàlla ak mucc. Képp koo xamante ne jot na ci vidéo yi, na ko partagé ba ñëpp jot ci.